Xam nga dafa am loo xam ni ba koy par exemple Sonko di wax. Di bon di évoquer article 27. Kon am na njàngat goo xam ne da koo gis wax ko. Donc ci njàngat googu nag mu ne ah kii kat yéen a ngi koy woteel. Parce que boobu ci élection la woon. Yéen a ngi koy woteel, waaye kat li ngeen koy woteel nii am na benn prox ndoll boo xam ne bàyyi na ko, boo xam ne mën na koo tax mu am troisième mandat. Donc qu'est-ce qui a changé? Xam nga boo xoolee man li tax du ma citer bon le cas de Barth mooy dafa ñëwaat daan ne man kat bi ma njëkkee wax la ma wax, dafa am ñoo xam ne c'est des constitutionnalistes, ñoom ñoo ma woo xamal ma ne ma yow kat lii nga wax nii da ngaa jàngu droit wala du sa domaine moo tax nga waxe noonu, mais lii ak lii ak lii moom la constitution bi wax. Ba constitution bi waxee moom mu comprendre ko noonu, waxaatu ko. Xam nga kooku mën naa ko d'accord parce que il s'est justifié. Mais nag keneen ki nga xam ne nag moom dafa toog ci justifié wut, kon man damay jàpp ni moom kàddoom tamit dafa waroo bu fekkee ni wax na tey.
Mais moom foofu laay waxee, moom damay la Macky Sall moom la Sénégalais yi fal. Moom la kàddoom gën a important que président Ousmane Sonko, parce que moom la Sénégalais yi fal, moom mooy président de la République. Donc moom moo kàddoom moo gën a impacté que le mooy kàddu président Sonko.
Waaw, li nga wax Waaw, li nga wax
Bokkul. Bokkul quoi, te moom kàddoom moo ko tënk.
Waaw, li nga wax Waaw, li nga wax
Macky Sall. kàddoom moo ko tënk. Dafa ne man bu ñu ma falaatee 2019, su boobaa man pare naa ci.
Waaw, li nga
Képp ku ma séntu ci gaalu troisième candidature du ma ci fekk.
Heureusement aussi, Heureusement il l'a Heureusement il l'a fait.
dem. fait. Voilà, donc loolu la quoi. Moo tax ma ne la Voilà, donc loolu bokk na ci lu apaiser réew mi, parce que kaddu président, kaddu kilifa, man bañ naa ko ba avant muy wax sax dama doon defoon, ñëwoon naa fi ba wax la ko, ma ne damay relancer suñu kilifa diine yi, ñu wax ñu kaddu ni muy mel ci kilifa. Kilifa bu sàmm kàddoom. Te tey gis nga réew ki war a ñëkk nekk référence bi mooy président de la République, moom mooy fenêtre réew mi, mooy seetum réew mi. Ci ñëpp moom la ñu war a roy. Mais tey bu ñu demoon tey ma heureusement ba mu respecté kàddoom. Mais tey bu ñu gisee ay kàddu président di waroo, ndaw ñi di ko gis te war a roy ci loolu, war a màggee ci loolu, dafay mën na ndërmeel ab réew, parce que tey mën nañu màggee ci maa waxoon waxeet.
Waaw, waxoon.
Comme li fi Waaw, comme li fi ancien président bi defoon.
D'accord.
Donc yooyu noonu président dafa war a am ndëgër laay, kaddu président dafa war a am ndëgër laay. Te ci loolu la ñu war di dox. Te yàgg naa ko wax, ma ne il est temps que les dirigeants respectent le peuple ba seeni kaddu di méngoo ak li ñuy jëf.
D'accord, li ma bëgg a laaj élément Barth.
Donc ci li ngay wax mooy ci Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias Su Macky Sall demee, su Macky Sall yóotul troisième mandat, ma bàyyi
Gis nga kaddu bu nekk ak contexte am. Fu nekk ak ni ñu koy waxee. Moom laa la wax sànq, ma ne la ñun ñii ñëpp dañu yaakaaroon ni ku wax ak sa aqulaay taala ni président Macky Sall day def troisième candidature.
Ah, mais bu Affirmé quoi.
Ba ci dernière sortie bi mu defoon France.
Waaw.
Bi mu waxee ni en route pour la victoire en 2024, ñëpp a génn ne saa yi jeex na, day def troisième candidature am. Tey bi mu ñëwee wax, bett na ñu bare. Ku wax sa aqulaay taala, ku lay bettu ma da ngay wax lu la neex, ba ci biir partem sax da leen a bett. Donc ñun ñëpp ni Barthélémy Dias waxee mooy moom dafa yaakaaroon ni Macky Sall ci yoonu def troisième candidature la nekk. Eh bien ñëw na indi beneen wax. Tey nag avant loolu Macky Sall ak président ak déclaration Barthélémy Dias wax na ko, moom nee na lu tax mu bëggoon a dem ci dialogue bi mooy mu dem waxtaan ak le président Macky Sall pour mu bañ a def troisième candidature, ndax loolu bokk na ci li apaiser réew mi. Avant ñuy def discours bi. Kon loolu bu génnaatee tamit wa def ñi yàq, ñi bëgg a yàq rek, ñoom ñoo ko bëgg a indi. Mais contexte bu ñu ko waxee woon te vidéo bi yaakaar naa def na 3 ans xaw ma 4 ans ci ginnaaw. Donc ñun ñëpp a yaakaaroon ni président Macky Sall lay def troisième candidature. Léegi nag moom dem na ba à la raison, parce que nit ku nekk boo waxee ëllëg, mun nga ñëw gis ni lii kat mun naa ci waxtaan ak diw, wala ma dem am nu ma ci doxee ba loolu du am. Jug na, sol na dàllam, nee na bi mu demee ba waxtaan ak Macky Sall, dafa ne ko lii apaiser réew mi bokk na ci nga renoncer wala nga bañ a def sa troisième candidature. Su boobaa Sénégal dina la naw, Afrique dina la naw, monde bi dina la naw. Te loolu nag yaakaar naa am na ci ndam, parce que dem na ba waxtaan ak moom. Tey le président Macky Sall peut-être bokk na ci lu mu waxtaan ak moom tey mu tax mu renoncer ci troisième candidature bi, tey ñu koy rafetlu bu baax. Donc loolu amul sens, nañu jàll ci l'essentiel moo gën. Voilà.
D'accord, mais li dinañ ñëw également ci taxawaay Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, seen diggante ñagas bi dafay gën di fës, di gën di ba sax tey sànq rek yàggul dara ki nga xamante ni Barthélémy Dias bi muy def déclaration daanaka 12 minutes la bariwul, daanaka gaaral na ko foofu. Dinañ ci ñëw xam naa ci catu émission bi. Mais Demba, dañu gis yéen Macky Sall moom renoncé candidature am, ñu gis seen permanence bi nekk Mermoz, ñu nekk fa di jooy, ñi di xataraayu, ñenn ñi jàpp ni jooy jooy intérêt la, ndax xalaatoon nañu Macky bu toogaatee dinañ am yenn cëreeg yooyu. Jooy yooyu pour lan la? Est-ce que tu penses que jooy yooyu c'était sincère?
Waaw, xam nga dafa am lu am ba des. Mooy nit ki ci ngëm-ngëm ngay dox, ak ci ay conviction ak i idéologie ngay dox. Bu fekkee da nga ànd ak doomu aadama bi, ngeen ànd ci njëkk ak teraanga, te gisoo ci moom lu ñaaw, déggoo ci moom lu ñaaw, te nekk ngeen lu toll 10 at ak lu teg, dem ba bis nga doon liggéey ci sa liggéey lépp ak la nga doon wax yépp, mooy tey na defaat une autre déclaration ba fekk yow ca la nga doon liggéey nga gën koo mottali. Nga dem ba ci biir mu ne la: "Ah, gis naa ni nga doxalee, gis naa jéego yi nga teg, gis naa ni nga ko defee, waaye nag sama kàddu raw na ma ba pare." Donc kon kooku da nga am tuuti mbégte, waaye aussi da nga am naqar. Am na ci ñoo xam ne nag seen naqar am na nuñ ko mën a manifester woo. Mooy tey wane carrément que ni kat lii nga jël nii, décision la, dinaa ko nangu, waaye nag neexuma. Am ñoo xam ne aussi dinañ xam ni carrément décision bi kat, wax dëgg Yàlla, bokk na ci décision boo xam ni mooy gën a taaral réew mi, mooy gën a aussi indi jàmm ci réew mi. Man ñooñu ci laa bokk. Man bokk naa ci nga xam ne décision bi biñ ko jàppee wala bi mu ko waxee, dama ne alhamdulilah, parce que tamit ñun ñoo naroon nekk ci plateau yi tamit di voilà di joxante ku wala soit di waxante wala di jëfante. Voilà, parce que tamit ak lu ñu mën di wax mooy moom xam na ñun fi ñu ko teg, xam na aussi liñ bëgg ci moom, xam na aussi que ni doyaluñ ci moom. Waaye nag am na loo xam ne tamit bu ko defee mën naa gën a indi jëya ci dëkk bi. Mu ne: "Ah, léegi nag naa jéem a xool la ma waxoon démb ak bërki démb." Te aussi nit ak kàddoom. Te ñun ay siin siin lañ quand même. Man je suis de Fatick, je suis de Gossas, je suis de Mbar plus précisément. Donc ce qui veut dire que dafa am loo xam ni même suñ mag ñi sax, buñ la ko xasee wax, c'est fini. Buñ nee la tey jii boo ñëwee ci kër gi dinaa la téegal, jàppal ni boo ñëwee ci kër gi dinañ la téegal, quel que soit alpha, parce que kaddu ci la ñuy demee. Kon moom bu ko defee aussi doonu loo xam ne lu ñu bett la.
Seen parti bi MPD nga si ànd, Aliou Sow jiite ko. Aliou Sow gis nañ ko si plateau mu doon défendre troisième mandat bi. Naam, wax na sax ci rencontre mu amoon président Macky Sall bi mu ko seetee livre ba parti bi nga xamante ni président Macky Sall ma ngi cay wax ni du def troisième candidature am. Seen ànd ak président Macky Sall ci Benno Bokk Yaakaar, ñenn ñi njort nañ Benno Bokk Yaakaar moom ku ci nekk rek day xàll yoonam, jubal demal sa yoon, ndax kenn wóoluwul sa morom pour mu jiite la jamono bii.
Waaw, xam nga président Aliou Sow moom dafa am loo xam ne daf koo gëm, parce que nit la koo xam ne aussi ay qualité am foo ko natt rek fii ci Sénégal fii, du ma ne moo ko ëppale, waaye ci ñi ko ëppale dinañ ko ci boole. Te doon na nit koo xam ni moom day wormaal grand frère am, maanaam day wormaal magam. Parce que li ci am ba des mooy am na loo xam ni amoon na démb ak bërki démb diggante moom ak Macky Sall. Te gis nga ni moom président Macky Sall, depuis bi mu nekkee sax ci nguuru Ablaye Wade, dafa doon nit koo xam ni da ko doon bàyyi xel te da ko doon jàppale, te ñoo doon ànd di xàccandoo di dóorandoo nag. Donc loolu tax na bi nga xamee ni tey dem nañ ba nga xam ni ci dernière à la dernière ligne droite, mën naa ko waxee noonu, am loo xam ni mi ngi sooxee ci biir gouvernement bi, benn ministère, mu woo ko, mu ñëw, mu ne ko: "Ah, man kat wax dëgg Yàlla jàppoon naa ni fii kat mi ngi sooxe, te gëm naa ni yow mii kat mën nga fa dara." Bon, moom aussi mu xool ak xelam ak xalaatam, donc gis ni tamit mën na koo doxal. Mu wëlbati ko du ko doxal, te macha Allah bañ ko fa tegeeg léegi. Beneen bi tamit li nga xam ne tey moo am nii mooy tey président Macky Sall nee na du dem. Tey man li nga xam ni moom lay xeex ak li nga xam ni moom laa bëgg.